Écoute sur RFM.
Aduna betrama dunia sapato masina. Aduna betrama dunia sapato masina. Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara sapato masina.
Écoute sur RFM.
Abdoulaye Diop ak Aïssa Mbaye, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas lundi, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Malal Junior Diagne. Mu ngi nee na day naan kaas café te ñëw, kenn mënu ci dara. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Kan Diagne?
Waaw.
Non, nee na ñooram moo dagg géñoom.
Ñoo ñaar di.
Waaw, nee na géño gee dagg, moom lay lijjanti noonu. Mi ngi seet nu mu ko takkee. Xam naa mi ngi ñëw. Maa ngi lay nuyu bu baax, Ababacar.
Maa ngi la koy delloo sama.
Maa ngi nuyu Sénégal bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Xam naa Diagne bu ñëwee ci kanam tuuti daañu waxtaanee ci làmb démb waaye Balay booba ma tàmbaleeg partenaires yi.
Mënta ñàkk kay, mënta ñàkk. Ayca.
Dafa am gan gu bees gu ñu fekk si ci xalaas, di partenaire sponsor ci émission xalaas, mooy gamme capillaire bu ñu naan Canva Plus. Canva Plus United Cosmétique di yëngu ci import export produits cosmétiques made in USA, États-Unis. Moom moo ko fi andi. Gamme capillaire la boo xamante ne ji am na shampoing, am na huile, am na crème. Bu fekkente ne da nga bëgg am karaw, karaw gi di màgg, di gudd, boole ci ki di sëq, da ngay utiliser gamme bii di Canva Plus. Dañu ko saytu bu baax a baax, jaarale ko ci laboratoire yi mu war a jaar ba def ay preuve am États-Unis d'Amérique, ñu soog ko indi Sénégal, muy gamme bu efficace. Canva Plus la tudd, United Cosmétique moo ko fi indi. Képp koo xamante ne ji bëgg nga ci gamme bi baa nga bëgg ci ay information, mën nga leen a woo foo mën di nekk ci 77 671 20 40, 77 671 20 40, wala bu fekkee da ngaa bëgg a jokkoo ak ñoom ci États-Unis d'Amérique gi ñu nekk, numéro téléphone bi mooy +1 34 74 19 42 45. Livraison partout à Dakar. Loolu mooy gamme capillaire bii di Canva Plus. Ñu waxtaanee beneen partenaire, mooy savon créole. Savon créole nga xam ne am na ci carotte, am na ci miel, am na ci citron. Savon gommant baax lool ci ay impuretés yu nekk ci sa yaram, moo ci gaaw, moo ci ay. Savon créole également unisexe la, góor da koy utiliser, jigéen da koy utiliser, muy saabu bu baax, disponible partout. Bépp boutique buy jaay produit cosmétique, boo fa demee di nga am li nga xamante ne ji moo di savon créole. Ku mu ji ku ne doo ko réccu. Numéro téléphone bi ngeen leen mën a jotee wala ngeen def seen ay commande wala ay information yu gën a yaatu mooy 33 822 99 17 wala 77 516 93 49. Ñu waxtaanee beneen partenaire di Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, di leen xamal ne fépp fu ngeen nekk ci réew mi, bëgg ay lunettes yu baax, Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci seen wet. Optique Vision Plus Sénégal nekk jamono ji ci promotion, di waajal également promotion fin d'année. 33 821 54 57, 77 479 63 38, ngeen jokkoo ak ñoom. Ñeneen ñu ñuy àndal ci xalaas di partenaire réew mi mooy établissement waa kër Serigne Touba Fall frère. Fu ñu ko tuddee xel dem ci gamme bu baax bii ñu naan vite fait. Gamme la bu complète, gamme la bu baax, gamme la bu am njëriñ, gamme la buy oyofal seen dund, di leen noppal. Lépp lu nit di soxla ngir bien-être mi ngi ci gamme vite fait bi, muy pâte dentifrice, muy frotté bu baax, muy cuuraay buy daax ay yow, muy cuuraay buy neexal kër, briquet vite fait, allume gaz vite fait, mouchoir de table vite fait. Gamme bi lu ñuy lu ngeen soxla rek mi ngi ci gamme bi. Bu ngeen ci soxlaa, woote leen ci 77 555 11 11 wala ci 77 806 15 19. Ñu jeexale ak batterie automobile Sisa mi noppal borom oto yi, ndax ñu bëri dañ doon am problème ci batterie bu baax. Léegi nag batterie automobile Sisa bi mu ñëwee la ñépp noppalu, ndax batterie qualité supérieure la, batterie bu original la, batterie bu garantie la, dafa dëgër, dafa bëri doole, bëri courant teg ci. Batterie automobile Sisa am 50 ampère heure ba ci 220 ampère heure. Am na batterie haute, am batterie basse, muy bu ndaw wala bu mag. Batterie automobile Sisa, képp ku ci bëgg da ngay woote ci 33 867 20 22, 77 236 51 70.
Wala nga dem fekk leen ci Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire bi, ñu ngi foofu. Loo soxla ci batterie baa nga soxla ko ci information ci batterie automobile Sisa, di nga ko am. Ñi ñooy partenaires yi ñuy gunge ci xalaas. Ay ca jaaño ngoog yegg si na.
Am na solo, Diagne.
Maa ngi leen di ziar waay.
Ne koy delloo, nu ngeen def?
Sant Yàlla, mbaa wopp leen.
Ñu sant nañ baax kay.
Tubarkal, tubarkal. Modou.
Waaw.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Tubarfakal, tubarfakal.
Ñu tàmbale xalaas yi.
Bisimilah. Ayca.
Ah, lamb jën jëmoon démb stade ba la fa xew ak yooyu yëpp, kii nga ne duñ ci waxtaan.
Déet, waxuma ko de.
11h moom dañ ci dem, man ak waa 11h moom ak Diagne dañ ci dem.
Dañ ci dem ba mu saf.
Nee nga Diagne bu ñëwee dinañ waxtaan ci làmb ji kay. Diagne ñëw nga bëgg dem ci xalaas gi, ñu waxtaan ci làmb ji tuuti.
Hey, bugguma ci deman, man nga taxaw fee la njiitu seetaan.
Mu ne?
Man maa ngi fay di leen seetaan, bu ngeen paree rek ñu démarré, fu ngeen bëgg rek ñu dem fa.
Ayca.
Kupp leen rek ma baatare.
Ah.
Waaw.
Léegi nees di def combat bi Eumeu Sène Tapha Tine, dañuy bàyyi ba 11h.
Waaw.
Ci dëggantaan wala?
Ñu waxtaanee ko. Ah, man de 11h dama ciy dugg moom.
Waxtaanee.
Am na lu ma metti ci làmb ji démb trop.
Mooy lan?
Mooy dafa am benn mois boo xam dama koy xaar ci stade ak stade bu mu mën a nekk ci Sénégal, AYE IAO gi, mais démb dama ko déggul ci stade bi.
Ah, sonkorisé.
Sonko namm naa la gi, waaw.
Démb kenn deful Sonko namm naa la.
Non, Mais loolu daf ma manqué démb.
démb stade.
Man may xool heure bi rek naan booy ban heure la ñuy aayee IAO.
Sonko moom démb kenn
Waaw, wallaahi loolu day neex.
Démb gisuñu ko démb ci Day indi ambiance de, dëgg-dëgg.
Loolu day indi ambiance ci stade.
Man nag li ma metti ci làmb bi démb ji, Malick Thiandoum moo ma ko def.
Ndax lan?
La danse de Albouri.
Waaw.
Waaw, Albouri mbër la.
Nekk ci télé bi rek, la danse de Albouri.
Non, Albouri, Albouri.
Mais Albouri maami jàmbur la.
Déedéet, waaye Albouri tam turi mbër la.
Waaye déet, la danse de Albouri. La danse de Albouri.
Waaw, Njaay Njaay nag loolu moom warulaa métti.
Ah déet.
Boppam. Yow kii di Albouri wooye boppam maamam.
Waaw.
Di daan muy neex. Waaw, bu daanee ba danse kenn du ne Albouri ngi danse. Ah.
Te moom saa bu daanee Day fecc.
day danse.
Dañ koy tëggal tëggi jolof.
Waaw.
Ay ceebu jën ak ndaw rabin mu dem.
Waaw.
Su paree day tëri tabati yadda.
Waaw.
Su paree day dakk dëkk mbëri mag yi, nee na Tapha Tine ak Eumeu Sène, ku ci daanoo ku ci daan moom bëgg na la.
Day suus tamit su paree, day suus.
Day suus.
Day suus de.
Te dañ koy jàppee comédien. Dañ koy jàppee comédien.
12 combats, 12 victoires.
Mais Albouri 12 combats, 12 victoires la.
Loolu lépp dëgg la li nga Ànd
Albouri gone la. am na doole. Am na galaaj, mën naa bëre.
Te buy Te buy foo mbaa muy reetaan ba arbitre sifflé foofu footul reetaanatul.
Te am na taxawaayu mbër. Kon nañ ko bàyyi xel de.
Loolu lépp dëgg la, waaye la danse de Albouri.
Albouri doon danse nag.
Non, Man wulli mooy sama mbër.
Albouri ba ñu fi teen wax ko. Waaw.
Man wulli mooy sama mbër.
Waaw.
Man
De seetaan naa ko benn interview. Interview bi 5 minutes la. Wuli ñu laaj ko benn question, muy xaaj di wax ci, mais ba 5 minutes di jeex la mu bëgg a wax wax ko.
Waaw, loolu nattu la.
Man de mooy sama mbër man.
Mais làmb ja démb quand même neexoon na.
Dinañ ko yàkkali.
Baye Ndiaye wane ne vraiment que ni il a bien pris le flambeau. Avec beaucoup de maturité et puis beaucoup de calme aussi.
Am na ay innovation.
Waaw, parce que boo nekkee xale ba pare organiser lu toll noonu pare doo nangu événement bi dépassé la. Ça, c'est une qualité à saluer chez le promoteur. Lu coow li bëri bëri, lu nit ñi bëri bëri bëri, il est resté serein du début à la fin. Et ça, c'est très important. Voilà.
Du rakki Aziz Ndiaye la.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Amee ku yàgg ci loxo koy nu ñu la yore xam nga ko.
Waaw kay.
Kii moom nee na ci xalaas bi dafa ñëw ngir bëgg ñu wax ci mbir moo xam ne. Wulli am naa problème nag.
Moo lay woo.
Dama message kay.
Waaw kay. Tubarkalla, loolu mën nga ko wuli rapidement.
Non, man mooy sama mbër.
Waaw kay, macha Allah.
Yaa ngi dégg.
Ah.
Moom nee na dafa am danger boo xamante ne ji jaañ ñu leen sant Yàlla. Ñi wax ñépp ci xalaas tey, xam nga nu ñuy daanele.
Ah.
Yéen lañ ci yaakaar, yéen waa xalaas.
Ah, loolu de Loolu rëy na.
Ñi ngay dégg ñëpp. Kii nee na.
Ñu ngi yaakaar ñu am ay problème.
Te mën a faj yi problème tam.
Yàlla bëri na Yàlla bëri na
Yàlla bëri na sutura.
Waa léegi nañ ko déglu.
École bi nekk Guédiawaye, Doro Aw, quartier Doro Aw. Bon, à côté école bi nag école xale la quoi, c'est première section ba grande section ak CI. Ok, à côté dafa am benn maison, benn gàlle boo xam ne dafa délabré. Mais dans cette maison là dafa am benn jaan bu fa nekk, ngan di serpent. Dafa am benn jour ci guddi, benn femme bu dëkk ci koñ bi yëg seen kaw terrasse nii di féexlu, mu gis jaan bi ci kaw miir bi yëkkati bopp bi, mu tiit quoi, comprendre ngeen, mu wàcc. Léegi bi mu wàccee ci suuf, mu alerté waa koñ bi, jeunes yi génn gis jaan bi ci kaw miir bi, dóor ko ay xeer, mu wàcc dugg ci biir gàlle bi. Comprendre nga, defe naa entre ñaari miir yi gàlle yi taxaloo, entre ñaari miir yi fa la dugg. Léegi ñu woo sapeur, sapeur a mis du temps quand même à venir, mu ñëw ay vers 23 heures minuit. Léegi bi mu ñëwee, ils ont fait ce qu'ils ont pu, mais mënuñu ko génne, mënuñu ko jàpp, gisuñu ko, ils ont tout fait, gisuñu ko. Le lendemain, jeunes yi dugg ci gàlle bi, c'était risqué d'ailleurs, dugg ci gàlle bi, Mais ñu gis ci salle bi, ci toilette bi, ngan di trou, ce qui veut dire que foofu la dëkk. Waaw, trou bu rëy. Bon, ils n'ont rien pu faire. Def nañ lu nekk, barricade nañ fenêtre yi, barricade porte, mais xam nga jaan moom fu ko neex lay jaar, te nu muy génnee kenn du ko xam. Te li ma étonné mooy que pourquoi sapeur dellusiwaatul, te ça fait plus de une semaine, ça fait plus d'une semaine sapeur bi mu fa ñëwee ak léegi dellusiwaatul. Police ñëw fa, sapeur, police, gendarmerie ñëw fa, benn autorité ñëw fa. C'est comme si rien ne s'était passé en fait. Loolu nag man mu étonné ma quoi. Te man sama doom ci école bi lay jàngee, ainsi que d'autres enfants qui sont là-bas. Donc voilà, ma ne bon, il faut ma alerter lii. Su ma alerté wul, dafay mel ni que je suis complice de ce qui va se passer. Ok, wax dëgg Yàlla, ma ne xaaral ma woote xalaas. Normalement yéen bu ngeen jàllalee affaire bi, gars yi dinañ leen déglu.
Ci biir waxam waxoon ne turu école bi.
Géejawaay la nekk école.
Waaw, Géejawaay la nekk.
Ci Waaw.
Mais man maa ko dindi. Ndax xam nga la seeni borom daj ba taxawal école bi. Baat bu information bu ndaw mën na koo yàq.
Men sax da nga leen.
Waaw, da nga leen di, voilà, parce que tey ñu taxawal école ba, projet la bu yàgg, am ñu cay liggéey, ñu cay suturlu. Nga toog ci rajo bi wax ne boori école ba daa am jaan, man de sama doom dootu fa jàngi. Léegi nag préjudice boobu lañ leen di bañ a porter, mais ñoom xam nañu bâtiment bi, sapeur xam na ko, waa école ba xam nañ ko, nañ ci teel a jóg.
Woo Mori.
Waaw.
Ak Ak Mori.
sapeur mu yéex. Waaw.
Mori kuy langoo jaan.
Woo Mori, waaw.
Waaw, dañu woo Mori.
Bu sapeur yéexee ñëw rek da ngay woo Mori.
Maanaam.
Mori jaan kii piis jaan bi ba jaan bi yegg si, mu téye ko ànd ak moom dem. Mori, waaw. Mais conseil bi ma leen di njëkk a jox kii Ndiaye mooy nañ téye seen i doom bañ lijjanti problème bi ba pare.
Waaw, parce que jaan
école bu ñu sentiree ni téye nañ xale yi ba xale yi ñëw ñu, ñoom dinañu woo sapeur seen bopp.
Voilà, donc école bi moom wax na quartier bi.
Voilà.
Turu école bi ñoo ko dindi, et puis maternelle la également. Donc ay xale fa nekk.
Bu sapeur Waaw kay, bu ko sapeur mënul lijjanti, sapeur collaborer ak Mori, ndax Ndar amoon na ku daan wax Seydou. Su ñu naan nit bu lap, ñu pompier yi seet seet gisuñu ko. Dañu koy woo mu ñëw. Moom day ñëw rek jël jaara bi sànni ko ci ndox mi, taxaw déglu, na am lu ko dee rek mu plongé.
Yàlla am Yàlla am na ñu may de.
Bu génnee génnewaale néew bi. Waaw, amoon na Ndar. Loolu amoon na Ndar, pompier dañ ko daan woo, bu ñu seetee ba seet na gisuñu, nu woo ko mu ñëw.
Moom anamu.
Génn àdduna.
Oh.
Buñ ko génnee, buñ ko woowee mu ñëw, bu ko lijjantee day sànni jaara bi rek taxaw déglu.
Ki mooy
Ñu am lu ko dee, ki mooy Mori.
Kii sa ginnaaw ni.
Mooy borom jaani.
Mori jaan.
Kon pompier bu demee foofu seet gisuñu, nu lijjanti woo Mori, parce que société civile la.
Moom day piis jaan bi moom.
Waaw, mu jat ko mu ñëw. Ñu jàll ci leneen, ndax jaan ak ay tout tànk moom mënunoo dëkk.
Déedéet.
Loolu ëpp na.
Déedéet.
Waaw, nan dem.
Fi ñuy jëm mooy.
May sa mbay ñëw na.
Waa, ñëw na.
May sa mbay ngoone Njaay ngeewal.
Xaw nañoo deeg Matar Samb.
Ay jàmbaar la de.
Ah.
Matar jàmbaar la de, bàyyi jàmbaar. Njaay mooy baax la dëgg dëgg dëgg.
Njaay mi.
Matar kat dafay liggéeyul dara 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 dara.
Ay.
Lii de bu doon maa ko wax.
Non, loolu garaawul. Dama ko gis ne ko Matar, gis naa la keroog, bëggoon naa la mais da nga ànd ak sa yaay. Mu ne ma sama yaay sama soxna la.
Ah, kooku.
Moom ak Cheikh Tidiane Diagne ñoo bokk àtte.
Ah.
Ñoom bele bele baa la ñu bëgg, gros grain.
Ak Mao Cissé.
Ak Mao Cissé, gros grain.
Mao Cissé moom tabaarkàlla moom.
Man de gis naa ko, nee naa ko daal man bëggoon naa la mais da nga sa yaay te bëgguma. Mu ne ma du sama yaay de, sama soxna la.
Ak kan?
Sama technicien bi.
Ak Ablaye Diop.
Dee na yàgg na.
Kii mën naa am ku ko ëpp moom.
Yi mu gàddu yëpp.
Yàlla bëri na Waaw, laa xëy.
Te Ablaye léegi ñaari gano la. Laay laay la.
Nga ne yow kii Ndiaye li nga ne problème lan la?
Yéen a ngi fàttaliku ay jamono am na lu doy waar du fi xewoon, benn bus bu ñu arrêté woon.
Bus.
Waaw, côté Yarax, attaqué ko, dóor fa Cocktail molotov.
Taal ko. Loolu yàggul dara.
Voilà, ba am Ñaar ñu ci faatu.
ñu faatu. Waaw.
Bii nag tuuti ko noonu lu ni mel amaat. Waaw.
Wax nga 10 fan.
Benn bus daal moo doon njëkkanteeg benn taximan, am problème ci kaw tali bi. Taximan bi wàcc, jël pompe à gaz dóor ko ci bus bi.
Pompe à gaz.
Benn mi.
Ci biir bus bi.
Ci biir bus bi.
Li ma jàmm la.
Xam nga kañ la ak fan la? Déglul waa ji.
Bu ñu xoolee jamono yi ñu génn, amoon na bis bu nu taaloon bu indi woon coow, ñu naan tàkk dan koo taal wala taaluñ ko. Yooyu indi woon coow lu bari ci Sénégal. Démb nag dama liggéey ba wàcc, dugg bis 36 bi di ñibbi. Bi ñu ñëwee ba ci cité Aline Sow, boo passé Dalal Jàmm ci rond point bi, borom bis bi ni muy jàllee rek am benn borom taxi bu ko bëgg doubler, far ñoom ñaar ñu xaw a laalante ba indi fa xuloo, ñu xuloo xuloo bu métti. Mais ci biir xuloo bi ñun ñëpp ñu ngi woon ci biir bis bi toog, kenn génnul.
Ñu ngi arrangé sax pour coow li dañ, mais xam nga rek ñaari góor yuy xuloo moom du yomb. Mais lu ma gën a métti ci mbir mi, ku ma doon nettali mbir mi sax dama naan la li amul, ndax nit sañul def loolu. Maanaam waa ji nga xam ne moo yor taxi bi, yooyu policiers yi day yore, ñu xam ma pompe à gaz xaw ma, moom la jël pis ko ci biir oto bi ba ñëpp ñu fa nekkoon daanaka dañ génn oto bi ak ay saqat yu métti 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 métti. Waaw, ma jaaxle ci lool nag, ndax dama yaakaar ne ñaar yéen ñi doon xuloo yoonu ñi nekk ci biir oto bi nekk suñu yoon nekku ci. Waaw, mais imaginer bombe boobu mu sànni ci biir oto bi, bu taaloon oto bi, ñun ñi ci biir oto bi, man mii di wax ak yow sax amaana kàddu gi may wax doo leen ko dégg. Mu nekk mbir mu yéeme lool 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 lool. Waaw, beneen bi ci des mooy waa ji nga xam ne mooy borom taxi bi. Ñëpp xam nañ ne taxi day daw guddi. Léegi borom taxi boobu moom pompe à gaz boobu mu yore, dama xamul ndax ngir kaaraange boppam moo tax mu wut ko wala ngir def ci naka sudul noonu moo tax mu wut ko. Ndax damaa njort ni mën naa yëpp jigéen wala keneen yóbbu ko ba ci àll bi def ko naka sudul noonu ngir pompam boobu, ndax pompe bi lu ne mën na ko def. Ndax man bi ma ko noyyee daanaka dafa dugg sama biir xol bi, mu nekk lu yéeme. Ma leen di soññ rek ngeen ñaax borom biis yi ak ñi daw ci tali bi, comme que yéen la ñëpp di déglu. Mais mbir moom daa yéeme lool, ma bëgg ngeen wax ci. Waaw, ndax biis lu toll lu mat 25 personnes daa ci nekk, waaye nga jël pompe à gaz sànni ko ci biir biis bi, kooku biis bi mënoon na tàkk ñëpp génn ci àdduna. Waaw, bu boobaa dañuy wax rek noppiwaat comme yi fi passé.
Jaajëfal ko moom.
Ah waaw.
Mi wax loolu noonu, xam nga fi mu ne dañ ko nëpp nëppal. Buñ ci doon mën a wax nag fi mu ne dana am ay dégâts.
Waaye ñoom dañoo waroon a jàpp numéro taxi ba. Wax la ko yow. Nga woo commissaire Thiandoum. Bu yore GMI nekk ci Ndakaaru Njaay fi, jox ko numéro bi. Nu jàpp taximan ba seet ndax am na droit yore pompe à gaz am déet.
Waaw, parce que su ma juumul pompe à gaz arme la.
Mais même bu ci amee droit, amul droit di ko pompe fu ay nit ne.
Waaw.
Ba pare li mu wax dafa am solo lool ci fin bi. Mooy lan la waa ji, ban utilité moom la waa ji di toy li nga xam mooy pompe à gaz bi.
Waaw, mais xam nga ngànnaayu moom munoo koo tere nit, surtout buy liggéey yenn liggéey. Xam nga taximan day daw guddi. Lu nekk ñi ngi leen koy def ci guddi gi.
Waaw.
Danañ fi attaqué taximan, danañ leen cambriolé, danañ leen agressé.
Waaw.
Donc ab taximan yor ngànnaayam, loolu xel mën na ko nangu.
Ci kaw moom kayit.
Am kayit.
Waaw.
Am sang-froid.
Ok.
Gis nga Ababacar, boo jugee dem ne da ngay wuti fital pour aar sa bopp, daañu def ci yow enquête boo xamante ne ji boo gaawee découragé da ngay bàyyi.
Boo amul patience
ngay bàyyi, waaw.
Xam nga lu tax? Parce que dañoo bëgg a xam ndax kii ñu bëgg a jox fital gii am na sang-froid am déet. Ndax buñ ko joxee du doon saafara su jur jàngoro. Yooyu yëpp da ci am. Moo tax du ku nekk la ñuy jox ngànnaay. Mais ab taximan yor pompe à gaz, bu jaaree fi mu war a jaar, xel mën na ko nangu. Mu des nag léegi fi mu ko jëfandikoo.
Tegu ko fenn.
Tegu ko fenn.
Loolu moom reewande pur et dur.
Tegu ko fenn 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 fenn.
Ndax xuloog sama moromu chauffeur mu yore bus, nga yore taxi, nga jël sa pompe dugg ci bus ba fekk ni ñu toog nga pompe leen, xamoo ndax danoo asthmatique, xamoo ndax danoo feebar, xamoo ndax ay maga nga ca. Loolu du dara du reewande.
Beneen bi stop mooy waa bis boobu mënoon nañu koo dóor sax.
Dëgg loolu laa.
Ñoo nekk sa soto duma ko ba mu nooy.
Mënoon nañu koo dóor.
Moo leen tooñ.
Après bu ñu fi jógee mooy rey nañ ko, dugg na fii, génn na fii, mën naa ñàkk.
Voilà.
Kii nag Jaañ.
Waaw.
Moom it ndeysaan daa nekk ci problème. Soxnaam moo tollu diggante. Maanaam dafa ëmb. Ñu yóbbu ko hôpital bu Louga. Ci li mu wax, mu wasin fa, ñu négligé ko, mu faatu.
Ndaw si génn àdduna.
Waaw.
Allahu akbar.
Déglul waa ji.
Waa, comme ni ma la ko waxee noonu, maanaam moom dafa amoon rendez-vous sax. Bi mu demee am rendez-vous, après bi mu demee suba gi lan ni ko wool seen waa kër. Fekk rendez-vous bi mu dem àndoon ak rakkam bu jigéen, comme ni mu daan def rek. Après ñu ne ko matu bi taxaw na. Bi mu demee nag bay côté 18 jàpp 19 ci lañ ko opéré ci jeudi bi. Biñ ko opéré, Après moom saal ba dafa yàggul sax bala ko après bi mu génnee dañ ko faa génne. Bi mu opéré ba mu am doom ñaari seex bu góor ak bu jigéen, dañ kaa génnewaat ci bolok bi, indiwaat ko saal bi mu nekkoon. Léegi jël doom yi jox ko sama jabaru mag ni ko téye ko ñaari doom yëpp. Léegi nag mu des sama rakk bi ak sama benn jabaru rakku papa. Léegi nag ñu ni ñëpp génn leen. Léegi man sama rakk moom taxoon na ko takk nga xam ne si moom si la doon yër ndaw si. Ndaw si nag di tëb, affaire bi gaz bi jóg muy tëb. Te moom avant ñu koy opéré xool nañ ko ba ni ko yow sa tension bi dafa yéeg. Léegi ginnaaw tension bi daa yéeg, mënoon nañoo bàyyi ba tension bi wàcc wala au moins ñu xam ne kii war nañ ko mën opéré. Léegi si lañ ko opéré nag, affaire boobu nag xam naa tension bi ak gaz bi sonal ko. Moom lañ ko opéré daanaka famille bi kenn gisaatu ko ci ku dul ñi ko doon yër ci saal. Boo ko yërut danoo nangul ko fa toog. Si la doon tëm nag muy yuuxu di yuuxu ba sama rakk bi mi nga xam moo ko mujj a gis nee na dafa dem na ba ndaw si dafa yuuxu yuuxu tëb ba liñ ko muure woon lépp suturaam dafa xawee maam lépp dafa deñ, mu mel ni ko ndeyam jure woon ndax métti. Ci la ko gis mu yëy bëñi ni kak daal di tëb dënn bi, tëbaat dënn bi daal ni ceel. Ci la sage-femme bi fi ne woon, benn dong moo fi ne woon, xale la dégg na. Si la ñëw mbéj ko mu ni ceel, mu mbéjaat ko mu ni ceel, mu mbéjaat ko mu ni ceel, ñetti mbéj. Ci la soog a dem di woote ji. Bi mu ñëwee ñuy soog a profité naan dañ koy yóbbu réanimation, soog kenn xamut boo fekk na mu dee. Noonu la amee, Yàlla xam na ko. Après nag ñun bin demee ñu man boo lii bi mu am ne mi ma fekk maa ngi woon côté Tivaouane Peulh si guddi gi Dakar, wax ma koy 2 heures du matin. Ma am lu ma jaaxal lool loo métti te Louga ñun réseau boobu lañ am, hôpital boobu daanaka foofu dong lañ mën di yóbbu des fois boo dul Kébé wala Ndande Fall yooyu, te yooyu ay lii yu ndaw la, Louga rek lañ lay jàllale. Léegi nag mu jaaxal ñu te hôpital Louga lañ ko fay jàmbat dafa bari, dafa bari. Fii daanaka boo fa jógee da ngay tiit, booy dem Louga moom da ngay tiit ni doo indaale bakkan. Ñëpp ñu fay dem dañ fay dem, waaye ñu si bari dañuy tiit ni duñ indaale bakkan ndax garaaw. Biñ ñëw ñu bari bi ñëwee ci dëj bi dañ ne boo ko la laaj koo laaj bu nee fu mu gaañu, bu nee Louga, ñun la ah Louga xamoon nañ ko, loolu la lay wax, Yàlla xam na ko. Loolu nag lañ bëggoon alerte ba nga xam ni pour Louga ñoom ñu bàyyi seen bopp xel, xam ne ñoom dañuy liggéey, liggéey boobu ñuy liggéey di ko yóbbu seen kër daa war a nekk lu lew, ndax ñàkk a taxaw doomu aadama bu xamoon lu doomu aadama dinañ suturaal nit di ko taxaw, ndax lee kii xale bu ndaw la, maa mënuñoo wax lépp rek, xale la ba nga xam ne daanaka deem gi dafa ñun danoo dépassé, danoo dépassé, Yàlla xam na ko. Ci la nga xam ne ci ñàkk Yàlla ñëw na de, waaye am na négligence, am na négligence, ndax ñoom bi nga xamee ne am na tey jii tension, mën nañoo xool nun koy réglé avant ñu koy opéré. Yàlla nag ñëw na, ndax ñun nee na noonu ñu def autopsie, maanaam ki ko xam ne moo ko yoroon di ko toppatoo depuis ba mu tollee diggante ba noonu, ku baax la, waaw, ku baax a baax la. Kooku suur boobu dafa fekk Yàlla def mu amoon moom it ndog ndax mu leen wax, xam naa li Yàlla tudd rek moom ñëwut. Après ci lendemain bi mu gaañoo la soog a ñëw ni dinañ def autopsie ndax lii moom doyul xelam. Ci la ko sama mag bu góor ñi demoon Louga ni ko ñun ginnaaw ñëw nañ ba fii duñ ñàkk boole ci defaat autopsie dindiwaat beneen problème, nan doyloo Yàlla. Man nag maa ni ginnaaw RFM la am, rajo bii dong mooy sama rajo, man ñëpp bàkk nañ ma ko, moom laa xam. Jaaxle ko ma jaaxle moo tax ma ñëw di fi wax fii sama soxla pour Louga ñu bàyyi xel hôpital bu baax a baax.
Léegi nag pour doon équilibrer information bi, ni ñuy def rek, jéem nañoo jokkoo ak hôpital bi mu wax. Bu gisee sax tuddul tur hôpital bi. Laaj nañu responsable bi, bàyyi nañ fa suñ numéro, laaj nañ ñoom seen numéro, woote nañ fa ay yoonu yoon, mais Ba léegi amul tontu.
Ba tey amul tontu. Su boon topp kaa.
Na booy Na booy di continuer xeex bi.
Su boonu topp kaa. Xeex ban?
Démb li am ci stade bi, sama xol bi seddu ci démb.
Waay déet waay, déet waay.
Ay yaawoo gi.
Oui, ma maay dem ndékki.
Ah, maa ngi jégalu.
Waaye léegi Man maa ngi xaar gaañi ci 77 150 17 17.
Wala.
76 177 17.
Acca.
Ba suba ak jàmm.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil gamme bi di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous.